Ñu ngi lay nuyu, ñu kontaan si teewaay bi nga def nii. Waaw, ñun moom waa kër Balla Gaye lañu, waa Guédiawaye lañu 100 % nag. Mais wàllu sport la ñuy wax nag, parce que man sportif laa woon, parce que damay football, xam naa sport. Mais Balla Gaye bi ma xamoon bu njëkk ak Balla Gaye léegi, vraiment ça fait deux.
La mooy différence bi?
Non, Balla des na, entraînement bi des na, parce que dégg naa ko mu ne mi ngi def combat, mi ngi dem école ba, mais combat bi combat xaalis la.
Da ngaa jàpp ne Balla day business quoi.
Waaw, mais Gaston sax mooy business. Gaston sax mooy business, parce que bon, doonoo jóge si politique, il faut ñoom ñu jéem a tëgg combat bi pour gars yi jéem a fàtt affaire bi, mais Gaston sax mooy business.
Tey jàpp nga ni Balla war na mën a am ndam ci kaw Gris Bordeaux?
Waaw, moom la ñuy ñaan, moom la ñuy ñaan, mais même Gris tamit demul même Gris tamit.
Tey ñoom ñaar combat bi, kan la gën a nekk avantage ci ñoom?
Bon, ñun dañuy ñaan nag Balla daan, dañuy ñaan Balla daan, mais tey su Balla daan itam surprise lay doon si man, mais damay ñaan Balla daan.
Mais yow bu Balla daane daal du la, bu daanoo du la bett daal?
Du ma bett su Balla daanoo moom. Bon, su daanee tamit, bon, surprise lay doon si man.
Tey Gris Bordeaux bu daanee Balla Gaye, lan la ko mën a jural moom?
Waaw, mais Gris tamit mën na dem si roi des arènes. Gris su daanee Balla mën na laaj roi des arènes bi fee. Waaw, mën na laaj roi des arènes Gris.
Beneen mooy dañoo gis si Balla ak Aziz Ndiaye, ko gis Balla gis Aziz Ndiaye. Ñu gis si benn interview Aziz Ndiaye ne xamatul dara ci Balla Gaye, maanaam combat Balla bi xamu ci dara. Mu ne waat aussi tamit suba duñ ko gis ci wetu Balla comme ni nga daan gisee ci combat yi di ñëw, ci combat yi weesu. Tey ñu ne est-ce que tey amul jaar seen diggante ñoom ñaar?
Non, yow fi business la rek. Su combat bi commencé léegi, su ñu nee vendredi, léegi nga gis Aziz Ndiaye ñëw. Bis yëfu business la rek. Ex Aziz sax moom ba Gaston tëgguñu combat bi.
Parce que moom carrément moo ne mook Balla amuñu problème gaa, mais dootul taxaw ci wetu Balla Gaye.
Non, business la, business la rek. Ex vendredi di nga gis léegi nga gis Aziz commencé wax. Yëfu business la.
Ana lay wax Balla Gaye?
Waaw, mu def attention rek, mu def ndànk rek, tey rek. Waaw, mais Balla bi ma xamoon moom su duggalee boppam mën na am dara, mais Balla bi ma gis nii nii, Yàlla xam moom doy na si.
Incha Allah, ñun moom, ñun waa askanu Géejawaay moom, Balla Gaye Dodo ñu ngi ko gisee moom dal na suñu xel, ndax seetaan nañ ko écurie ba, macha Allah, muy contact di entraîner bu baax. Forme bi daal dal na suñu xel, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam daal.
Parce que fan yi dañoo gis ñu génnee benn photo moo Gris Bordeaux, ñi bëri di ŋàññi forme Balla Gaye. Est-ce que tey forme boobu jàpp nga ne war na mën a daan Gris Bordeaux?
C'est si, parce que Balla Gaye lim liggéey mën na daan keneen sax ku du Gris Bordeaux. Ñu bëri ñu koy ŋaañ dañoo xamul rek, parce que photo ak gis nit ki du benn. Ñun dañoo dem ba gis nit ki, ba gis Balla Gaye ci boppam, xool li muy liggéey, parce que loolu ku taxawul mënu ko. Waaw, Balla Gaye daal mu ngi ci forme, ñu ngi koy ñaan Yàlla wér ak kattan, Yàlla may ko ndam suuru làmb ci jël bu leer nañ ci kaw Gris Bordeaux.
Tey moom bu daanee Gris Bordeaux, lan la ko mën a apporter?
Lu bëri, ndax Balla dafa jógee ci défaite contre Bombardier, ñëpp ŋàññi ko. Kon tey bu ñëwee daan Gris Bordeaux, day relancé waat, nekkaat ci yoonu làmbam.
Beneen bi mooy bëri na ñu ngi naan Balla day business ci làmb ji, maanaam léegi Balla mu ñu xamoon démb ak Balla bi dafa wuute, maanaam day wut xaalis daal. Looy xalaat ci loolu?
Ñu koy wax dañoo xamul rek. Balla dafa ñëw pour suqaliwaat làmb, loolu kese la. Ndax Balla bu ko xaalis ñoroon, instant bi du jël yeneen avance yi, day continuer ne ci business am, ndax Yàlla teraangal na ko. Mais bëgg làmb dundaat moo tax mu ñëw sacrifice lépp dugaat ci làmb. Ndax Balla gis nga ba fi gàddaayee làmb dafa géeyoon, moo tax ba mu ñëwaatee làmb dafa suqaliwaat, ndax Balla Gaye mi war a bëre leneen la.
Beneen bi mooy diggante Balla ak Aziz, kenn natable wu ko, parce que ay doom ndey lam déet, ñëpp gis nañ fu Balla taxaw, Aziz Ndiaye taxaw ci wet ga. Ñu gis nag Aziz def benn interview mu ne combat Balla bi xamatu ci lu bari, maanaam duñ ko gis dimanche ci wetu Balla Gaye muy def na mu daan def, waaye teewul ni xaritam la ba léegi. Est-ce que amul ñagas seen diggante?
Non, loolu Aziz day riira supporters yi rek, waaye suuru làmb ji incha Allah Aziz moo indi Balla Gaye.
Njort ngeen loolu yéen?
Bu baax kay, te loolu sax mooy am.
Ana looy wax Balla Gaye ak waa Guédiawaye pour dimanche?
Ñaan Yàlla mooy nañ mobiliser ñun ñëpp rek, teel a dem stade, sol lu rafet, macha Allah, tuuse Balla Gaye, Balla Gaye daan ko incha Allah jël bu rëy.
Ah waaw, bu ñu santee Yàlla, julli Seydina Muhammad, sant suñ ñëpp rek, muy comme ni ko ñëpp di waxee, di sant nag fi ñu fekk muy café gi, waa café gi, waa jàmm ji, Baye Fall yi, góor Yàlla yi. Li ngeen wax moom noonu la demee. Nee nañ Géejawaay jàpp nañ ne Balla bi ñu xamoon ak léegi mënta ne. Loolu ci mbër yëpp la mënta ne. Mbër mënoo bëree 2005 ba ñëw 2022 ñu ne mbër ma ñu xamoon mooy nekkaat, loolu mënul ne.
Léegi noo gisee état de forme Balla Gaye?
Waaw, jàpp nañ ne Balla liggéey na, ñun loolu lañ jàpp, ndax loolu la ñu mës a tàmmal, liggéey combat jot, te yaakaar naa état bi mu nekk moo tane bi mu bëree woon ak Gris Bordeaux.
Waaw, ñu ngi gis ni mu ngi jóge ci défaite, war a jàmmaarloo Gris Bordeaux muy revanche. Tey Balla combat bi lan la ko mën a apporter?
Mais daan rek moo ko arrangé, daan moo ko arrangé, ndax Balla carrière am mos see teg la ñaari défaite, te mbër dafa am mbër yoo xam ne nii Ñoom yaakaar naa daan moo leen di jik, daanu nag mënut a ñàkk. Waaye moom combat bi ni ko Géejawaay yëpp yaakaar naa dinañ ko jàppalewaat, toppaat ci ginnaawam. Te Balla moom li gars yi naan doomu ñey doo ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan rek. Balla bu guddee fan rek teg ko ci yoon, bu ñëwee moo Gris Bordeaux yaakaar naa war na koo mën a daan dem.
Jàpp nga ni Balla dina daan Gris Bordeaux?
Non, loolu moom Yàlla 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 rek lañ ko wéer, dañ koy ñaanal ñun waa Géejawaay.
Est-ce que tey combat bi dina yomb?
Combat Gris Bordeaux yaakaaruma mu yomb ñoom ñaar, ndax ku gis ñoom ñaar xam ne liggéey nañ liggéey boo xam ne doole dëju lay nekk. Mu ndax bu xeex bi amee jàppante bi rek combat bi day yàgg. Bu ñu xeexee xeex boo xam ne saxul, xeex tuuti rek teel a jàppante, combat bi day yàgg ndax niñ liggéeyee la.
Beneen bi mooy ñuy gis Balla am signé 4 combats, ñenn ñi ne Balla dafa nekk ci fin de carrière moo tax muy business ci làmb ji. Est-ce que loolu business la wala?
Non, man jàpp ma ne day business, damaa jàpp ne Balla Gaye war na mën a signé benn combat, ñaar, ñett, ñeent, waaye man de su doon man du ma ko def. Su doon man Balla fi mu toll ci làmb mën nay jël par benn combat di tànn mbër mu ko neex mu signé, ndax quatre combats yi sans départ ni muy ñëwee mën na la bañ a arrangé. Mais jàpp naa ne moom Balla li doon yoon mu jël par benn def ko, ndax fi mu toll nii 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 mu amatul loo xam ne da koy perte ci làmb, ndax defal na Géejawaay lim ñu war a defal lépp.
Beneen bi mooy ñu fi ñu mësaan gis Balla rek gis Aziz Ndiaye taxaw ci wetam. Fan yi ñu gis mu def benn interview mu ne xamatul lu bari ci Balla Gaye, mu ne du tee Balla rakkam lay doon ba léegi, waaye nañ ko daan gisee ci wetu Balla, maanaam mu ko daan sotti ak yu mel noonu, duñ ko ci gis ci combat bi. Est-ce que loolu yow lu wér la am déet?
Non, man moom Aziz Ndiaye déggaguma ko loolu, te Aziz Ndiaye jàpp naa ne moom digganteem ak Balla Gaye fi ko Balla ne Aziz papaam la, foofu la koy tënk. Aziz Ndiaye papaay waa Géejawaay yëpp la, muy Balla Gaye, Lac de Guiers, Sa Thiès, Jackson, Gaynde Waalo, ñi fi ne yëpp man jàpp naa ne Aziz Ndiaye seen papa la. Te Aziz Ndiaye lépp lu mu mënti def tamit Balla mooy war a delluwaat ci moom rek ne ko maa ngi jéggalu. Man Balla foofu la toll. Balla li ñu koy wax yëpp maa ngi koy profité di ko waxaat, muy sunu grand tiers nga xam ne defal nañu lu ne ñëpp, moog Lac de Guiers moom dara xewu fa, waxtaan la keneen ak keneen. Waaye képp ki daal koo xam ne jàpp nañ ne génnoon na ci moom, Balla moo war a taxaw, ndax moom la, moom mooy nekk ci sport, ñi lay jàppale ñëpp dañ lay jàppale ngir Yàlla. Li ci ëpp daal xéewal gi sa kër lay jëm, yaa ci war a baabaat nit ñi waxtaan ci.
Est-ce que tey déclaration boobu amul lu muy wund, maanaam est-ce que tey seen diggante amul ñagas-ñagas moo tax Aziz Ndiaye wax loolu?
Non, yaakaaruma loolu. Pour man Aziz Ndiaye lu ëpp ci carrière Balla Gaye da koo def, loo xam ne ñun waa Géejawaay yëpp seede nañ ko, seede ko mu def ko si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Làmb nag dañ lay wax sport la boo xam ne nii saa su ne sooy jubu bis yu mel nii, lu mel ni waa Fass dama leen koy sànni xeer, dañoo mën bis, dañoo mën bis. Moo tax boo koy jub dajale moo lay war pas tàggale at lépp rek lu mën di xew. Ñun waa Géejawaay nañ gëmm tëx lu jàppale Balla Gaye 2, ndax tamit dama ne bu dee benn bis sax defal nañ ko njariñ, ndax Balla Gaye keroog ba mu ñu daanalee Yaxya Jóob Yékini gis nañ ni Géejawaay mel, ba mu fi daanee Modou Lo gis nañ ni Géejawaay mel. Làmb nag dama leen koy wax ne làmb Balla Gaye mi nekkoon tey jii duggoon ci galaaba def fa bëreem yu rëy ya, ndax Balla Gaye nee seetaan nañ ko combat mi bari mook Samba Lawbe, seetaan nañ ko Papa Sow, Balla Gaye seetaan nañ ko mbapat sax mu bëri ak Saa Kajoor, seetaan nañ ko digganteem ak Tapha Tine. Kon ñun xam nañ Balla mu baax a baax a baax. Li ñu koy waxaat daal mooy ñu gën a góorgóorlu ñun waa Géejawaay ñu dajale Balla Gaye mu teel a tamit ndax xam ne Gris Bordeaux muy bëre, maa ngi koy dégg nag 2 minutes yi, 2 minutes yi ñu ngi ko koy ñaan na wàññi 2 minutes yi, mu xam ne combat bu ko jaral la. Na fexe xam ne waa ji muy bëreel seetaan nañ ko diggante woon ak Antoine Bakhoum, heure bu siifee ci suuf li mu ko defoon bii passé bu ko defee dina ko daan. Loolu moom maa ngi koy wax Balla mu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ana looy wax waa Guédiawaye pour dimanche incha allah?
Takku rek àndandoo jàppale Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy nag. Waaw, bu dàq bi fi jógee, ndax tamit nag bu ñu fàtte ne Gris Bordeaux mooy jël si revanche Balla, bu mu fàtte loolu. Gris Bordeaux Balla Gaye moo ko mujjee daan booba tey Gris Bordeaux bëriwul, da ko doon toog di xaar. Kon jàpp nañ ne moom dafa jàpp ne mën naa daan Balla. Balla nañ dimbale daan Gris Bordeaux jël bu rëy.
Waaw, ñooñu di tiit si photo Balla Gaye bi Gris Bordeaux bi, dama yaakaar dañoo yàggul si làmb. Mais làmb, ku xool làmb xool état ñam bu ñu doon indi 2000, 2005 ba 2000 ba 2010, Balla Gaye boo xoolee Balla Gaye bu simee ko contre Ousmane Diop, Balla Gaye bu simee ko contre Tyson, di nga xam ne làmb loo si nekk li gën di dem sa état di gën a rës.
Est-ce que tey Balla nekkul ci fin de carrière?
Non, Balla Gaye ñi muy bëree nii ñëpp a ko mag. Gris Bordeaux ko mag, Eumeu Sène ko mag, Bombardier ko mag. Kum si mag mooy avance Boy Niang, ñi si des ñëpp ñu jël seen avance ñoo ko mag.
Voilà, ci avance yooyu am na ñu ne sax Balla dafa nekk ci di business moo tax mu jël combat yu bari yooyu pour gagner xaalis mën a pare ci làmb.
Non, ñuy wax loolu dañuy supporter ñeneen leen, mais ku xam Balla Gaye, Balla gën a bañ gàcce si àdduna. Ñun xam neen Balla mi ñu dëkkal, Balla bañkat la. Balla moo gën di bëgg gars yi ndam ñu di ko gars yi yéene moo leen ko gën a bëgg. Su sañoon saa yu bëree day daan. Mais tey ji boo toogee ne Balla si fin carrière da nekk moo tax muy waaxu di jël combat yeeg yooyu noonu, Yow da nga yàggu si làmb, mais ku xam Balla Gaye 2 di nga xam ne Balla Gaye dafa bañ gàcce.
Beneen bi mooy ñuy gis ni moo Gris Bordeaux bëri woon nañ, Balla daan ko, waaye tamit Balla nga jóge ci défaite. Est-ce que tey làmb ji dina yomb ci moom?
Non, làmb ji moom du yomb. Ñaari ponkal yu entraîné, ku nekk ànd ak sa mbokk, mënut a yomb. Maa ngi yow, boo demoon say mbokk, ma dem samay mbokk, ñu ñëw taxaw, nga liggéey, ma liggéey, ñu ñëw taxaw, du yomb. Loolu ku la wax làmb ji day yomb moom dalay nax.
Tey looy wax ci Balla 2 minutes yi muy wax Gris Bordeaux, looy wax Balla tey bu jour ba, loo koy conseillé?
Waaw, mais Balla, ñun Balla amuñu lu ñu koy conseillé si làmb. Balla xam na nu mu demee. Balla 2000 2005 la dugg si làmb ba 2022, kon kooku am na lu mu xam si làmb. Yàgg na fi may nit temps, te bu ñëwee noonu la koy defee, da lay jàpp daan la. Kon bu mayee Gris Bordeaux temps, moom xam na bu baax lim liggéey, waaw.
Beneen bi mooy ñuy gis Balla ak Aziz Ndiaye, fu Balla taxaw rek Aziz Ndiaye taxaw, ba làmb mi mujj yi Aziz Ndiaye sa moor yor ay bagage bu Balla di ko sottil. Te ñoo gis démb mu def benn interview, mu ne yëgul lu bari ci combat Balla Gaye bi, maanaam te duñ ko gis dimanche mu taxaw ci wetu Balla comme ni mu daan taxawee. Est-ce que tey amul xew seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, ak lu mëntu xew, ñun xamuñu Aziz Ndiaye, ñun Balla Gaye 2 lañ xam. Te Balla Gaye 2 fu mu toog daan Papa Aziz Ndiaye lay wax. Kon lu nekk si diggante boobu ñoom ñaar, ñun Balla Gaye dañ koy supporté ngir làmb, supporté wuñ kon ngir leneen. Aziz Ndiaye ñëw na toog këram, ñëw Balla Gaye daan, ñëw na stade, ñëw daan Balla Gaye. Ak nu mëntu demee, ñoom ñaar bu ñu jubóowee, bu ñu juboowul ak ñun làmb la ñuy supporté, Balla Gaye 2 la ñuy supporté. Kon ku nekk boo si wax na nga si wax lu rafet. Te Aziz Ndiaye li mu wax tamit moom, bu ko neexee mu wax loolu. Mën nit mën nga ko jàppale sans nga yóbbu ko làmb, parce que toog na fi këram Balla Gaye di daan, loolu kese la.
Tey forme Balla Gaye dal na sa xel yow?
Non, bañ a dal sama xel. Balla Gaye 2 ku ko xam-xam ne lion la. Balla Gaye 2 day liggéey. Balla Gaye 2 si boppam mënatul am at yi mu at am di ngeen di gis lépp forme bi comme forme bu moo Tyson wala moom ak kii mënatuñ ko gis, parce que ñoom ñaar ñëpp Gris tamit ku wax waxante dëgg, Gris gis nga changement am, mais làmb noonu la.
Tey jàpp nga ni Balla dina daan Gris Bordeaux dimanche?
Non, incha Allah moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ndam waa Géejawaay ñëpp, ñëpp bëggee ko, mais Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te Balla man gëm naa ni day daan Gris Bordeaux, waaw.
Parce que tamit Balla si défaite la jógee, tey bu daanoo, est-ce que tey du am lu mu yàq ci carrière am?
Non, loolu moom dëgg la. Mbër bu tegle ñaari défaite bay dugg ñetti défaite moom, ak ñaari combat yoo xamante ni ñu nag waa Pikine la, foofu moom day métti si moom, préparé bi day métti torop.
Tey moom bu daanee la la ko mën a andil?
Bu ko daanee après, macha Allah, mbër yi si kanam ngay am problème rek, waaw.
Ana looy wax waa Guédiawaye pour dimanche?
Waaw, incha Allah ñëpp génn jàppale ko rek, ñu fi nekk ñëpp, ñëpp génn jàppale ko. Lac de Guiers 2 sama doomu ndey, maa ngi koy sant di ko gërëm. Saa kees ñëpp, mbër yi nekk Guédiawaye, guy gi ñëw, ñëpp neen génn dem stade bi, jege nañu, ñu teel a dem ñëw, Balla jàpp sa waay daan ko mu jeex tàkk.
Looy wax supporters yi?
Supporters yi dañuy génn rek fii, dañuy ñun dañuy stade bi nii waa amul kii ko moomal kii tali moo ko séparé. Ñun dañuy dox dugg si stade bi, duñ jël bis, duñ jël dara, dañuy dox dugg si stade bi. Yàlla may ñu suturaal ñu, ñu daan Gris Bordeaux.